يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر، وبعد المد الأخرى الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi teew, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, ci suñ tur ak ci turi imaam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé, di jiital ci nuyoo bi Chérif Omar Tidiane nga xam ne ku nekk xam na ko. Démb ci guddi ba mu ñëwee daf ne imaam subaa damay dem, imaam ne ko déet, xaaral ziyaara bi ndax sa fekkee barke la. Kon nga xam ne imaam xaarut loo ko ngir boppam, ndax gisante nag moom, waaye xiir ci ñiy teewee ziyaara bi Yàlla dimbale leen moo tax mu ñaan ko mu toog. Ñu ngi koy gërëm ci teewaayam, di nuyu Cheikh Mouhamed Cissé al imam ak mboolemi rakkam Cheikh Seydi Bachir, Seydi Serigne Mbaye, Seydi Ousmane ak seen rakk yëpp, di leen di ziyaare ci bés bi nga xam ne bési ziyaare Seydi Ali la. Te ñun kenn lañ ci ay taalibeem. Ñun liñ fàttaliku ci Seydi Ali lu dox ci sëriñ ak taalibe moo ëpp liñ fàttaliku ci moom li dox ci waajur ak doom. Ñi ngi gërëm bu baax njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, dalee ci alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi, jugee na fi sànq. Cheikh Baba Lamine daanu masa tardé lii, ñu ngi koy ñaanal di ñaanal imam, ñoom ñëpp Yàlla delloo leen seen sago. Dégg nañ Cheikh Aqibu, suñu yaay yi teew yëpp, Cheikh Mouhamad El Qurayshi, Cheikh Mouhamad El Khalifa fekk na leen fi, Seydi Chefi ak suñu yaay yi ñoom ñëpp ñu ngi gërëm seen teewaay ak seeni doom yi nga xam ne ñëpp teew nañ, ndax ñoom xam nañ ne Seydi Ali baay rek la. Lu feeñ ci Seydi Ali rek loolu baay lay feeñal. Li Oustaz Mouhamad Amin wax ci waxtaanam bi nga xam ne macha allah kaana shamilan wa nafian, jazaahullahu xayran, mu ngi jugee tim ci xol ak ci koo xam ne li muy wax daf koo dund, ndax lu ci bëri fii la nekkoon di jàng ci kër gi, gis ko jànkuwanteeg moom, sëriñam la. Looloo tax waxtaan bi ki ko doon wax lu mu xam la doon wax. Ñi ngi nuyu suñu nijaay yëpp ci waa kër maam Serigne Mbaye, kër suñ kër alxalifa Cheikh Alxaaji Ahmad, Cheikh Baye wala Seydi Mouhamad Nasir, Cheikh Abdallahi Muntaqa, Cheikh Seydi Ali ibn Serigne Mamoun. Ñu ngi nuyu ñëpp daal ci turu imam, di nuyu tim autorité yi nga xam ne ñëw nañ, ku mel ni Pape Demba bi tey nga xam ne waa daayira bi gërëm nañ ko, waaye di nuyu suñ nijaay Cheikh Mouhamadul Bachir ak rakam Seydi al Arabi nga xam ne ma suñoo tardé bés bi, Cheikh Tidiane mi nga xam ne tardé na moom it, wéradi rek moo ko tax a tardé, waaye mas ta tardé bés bi, ak seen doom yi ñu ànd ak yëpp, Baye Khadi ibn Imam Baye, doomi Alxaaji Ousmane, ñëpp dëkk bi yëpp teew nañ. Lii Oustaz Lamine wax ne Seydi Ali bàyyi ko jàngal lépp, bàyyi ti bind na ko. Bàyyi gis naa mu bind Seydi Sukayri ji leetar boo xam ne boobu Baaba Lamine ak Cheikh Mouhamadul Aqib bu ñoo juddu, di ko wax ne ko sama doom Zahra maa ngi ko may sama taalibe boo xam ne aalim jalil la, te lu mu jàng ci man la ko jëlee. Bindal na ko tim loolu, bind na ko beneen sëriñ bu ñuy wax sëñ Ousmane Gàlloxo, di wax njaboot gi kii fii la toll, kii fii la toll. Zahra maa ngi ko may suma taalibe boo xam ne lim jàng yëpp borom xam-xam la, waaye lim jàng yëpp maa ko ko jàngal, ba léegi amagul doom ngir nekk xale, maa ngi ñaan nga ñaanal ko Yàlla njaboot. Loolu pour confirmer li Oustaz Mouhamed Lamine doon wax. Du ma jaaraat ci waxtaan mi, man du ma waxtaan, damay gërëm rek, jotal nuyoo ñi jàng xatma bi jeex, ndax liñ fi jéggi ci waxtaan Oustaz Mouhamed Lamine wax ko, Cheikh Mouhamed Cissé wax ko, Cheikh Baye Wade wax ko, jotal na lépp. Waxtaan na junju Seydi Ali bindam ni mu doon bindalee Baye, dundam yëpp daf ko bind. Moo tax boo ko ñaanaan téere daf laay wax ne ko demal, demal nga, demal nga bind ko. Bind bu doon ray, bu doon reyaate kon rey na ma. Suma yaay dafa ma nettali mu ne Seydi Ali Baye dafa mas a yónnee ay mbind pour mu bind ko, fekk mu ngi wànnent bu bëtam yi mënta gis. Biñ indee bind bi mu ne nañ wax Baye ne ko moom Dafa wànnentu. Baay dafa yónneeat kim yónni ne ko moo koy bind, ne ko moo koy bind. Fekk Asan màggut ba man koo utu ci lii, moom moo koy bind. Kon nga xam ne ñoom liñ ut, liñ am ci Yàlla, dañ koo jënd. Baay, damay wax ne Baay moom may la rek, ànd ak ne def na loo xam ne ku ko def am, waaye Baay may la. Waaye Seydi Ali damay gis ne dundam daf koo bind, lépp daf koo jënd. Baay, li may wax ne may la, maa ngi gis leetaram bu mu bind boo xam ne benn saalixu mu ne moo ko géntal, ku dëkk ca Fuuta, ca Tuuba Fuuta, ca Jolof, ca Fuuta Jolof, ne dafa gént gént goo xam ne dafa gis Maam Astu Jànq, ñëpp a ngi xéemu ci mbiram, kii daal lim am fu mu jugee. Mu ne ci gént gi am ku dégg benn baat, mu gestoo, yonentu bi la gis sallallahu alayhi wa sallam ak Alxaaji Abdullahi baayam. Mu ne yonentu bi moom waxul dara, waaye Alxaaji Abdullahi dafa wax ne Maam Astu Jànq lim am yëpp mu ngi ko jëlee min amali waladiha Ibrahim. Lim am yëpp ci doomam ji la ko jëlee. Xam nga ñu li ñuy wax maanaam bàyyi lim am ci yaayam la ko jëlee. Yaayam liggéey na lu ay loolu, waaye bàyyi mu ne loolu lañ wax waa ji ci gént gi. Maam Alaaji moo wax loolu, ne ko lim am yëpp mu ngi ko jëlee ci liggéey doomam ji muy Ibrahim mi nga xam ne lim am jugeewut ci kës bu jugeewut ci fàggu. Maanaam Yàlla jox na ko ko njëkk aadama, njëkk am ak aadama. Te loolu bàyyi wax na ko feneen ci ay bayteem, loolu taxul maa jóg. Seydi Ali bi mu feebaree, xam ne léeg-léeg daf daan génn dem koo si doxant, dafay ànd ak Sëriñ Haadi léeg-léeg. Sëriñ Haadi mu ne ànd naag moom, mu ne ko garab yi nga gis, garab goo ci gis rek xam na Aliou Cissé. Amul benn garab boo gis fii nii lu may toog naag fi bindal sëriñ bi. Nettali seen dundu pour itibaar la, pour ñi jëriñu ci, pour ñu roy ci seen fegu ak seen dogu. Moom lam wax ne mooy sëriñ taalibe, mu ne lu koy jëriñ mooy ku bëgg, gëm, dëggu, àndoo te doo yokkat. Waaye loolu boo ko gisee dundam yépp loolu la. Gis naa li Seydi Mouhamed Lamine doon junju léegi, Seydi Mouhamed El Misri moo ko bind. Dafa bind Seydi Ali leetar boo xam ne daanaka mu ngi door a ñëw boobu 1359, ne ko: "Ictiqaadul kaatibi fiika yaa Seydi Ali Cissé annaka akbaru xulafaa'i cheikhi min al azali ila al abadi, wa sababu ictiqaadi li dalika kalaamu cheikhi fiika wa sidquka fiihi wa mahabbatuka lahu wa mahabbatuka li ashaabihi." Mouhamed El Misri amma bushraahu. Ne ko ki lay bind leetar bii, lim gëm ne yow moom nga, li ma gëm mooy ne yaay xalifa baay bi gën a mag dalee ci ëzal ba ëbët. Te lu tax ma gëm loolu mooy li baay wax ci yow ak dëggu gi nga dëggu ci moom ak mbëggeel gi nga ko bëgg, waaye ak mbëggeel gi nga xam ne moom nga bëgg taalibe yi. Mahmoud Sankara dafa ma doon wax mu ne Seydi Ali bu gisee benn taalibe bu war a yox yoxi, bu amoon wëli si xalal mën na koo dundal ngir kooku teguwaat ci yoon. Mu wax ko Sëriñ Omar Fati Diallo, Sëriñ Omar ne ko: "Yow Mahmoud doo nit, ndax xam naa ne yow dooy waxtaan ak Sëriñ Ali, waaye li nga ma wax moom wax na ma ko ci boppam." Misaal la ci képp koo xam ne nii da ngay ut Yàlla. Misaal la ci mbokk, misaal la ci kilifa, misaal la ci ku yërëmaate, misaal la ci yarkat, misaal la ci koo xam ne nii dafa sàmmwante ak ay waxtoom. Dara dara du ci sànku, lépp boo demee ba xam ko, mën ngaa toog fi nga toog ne Seydi Ali heure nangam mu ngay def nangam. Kon kooku fàttaliku ko, fàttaliku màggaay la, waaye fàttaliku ko mooy fàttaliku màggaay yi Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Alxaaji Abdoulaye wax na ne maam Serigne Mbaye moo waxoon ne Serigne Aliou mooy karaamaay baay bi gën a mag. Kon lépp luñ gis ci moom rek junju la ci junji Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Duñ wax ci ziyaare ndax ñëpp xam nañ baaxi ziyaare, moo tax ñëpp ñëw. Waaye yal nañ Yàlla baaxee ci barke ziyaare bi, mboolem aajo yiñ tudd ak yiñ tudd yëpp, Yàlla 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 fajal ñu ko. Ñu ngi ñaanal muqaddam yi jugee ba Dakar, Imam Chefi Seydi ngi nii, Sang Ndiaye mu ngi fi, Cheikh Saïd Salla mu ngi ci. Ñu ngi gërëm képp koo xam ne rek teew nga, di ñaan Yàlla ñun ñëpp mu nangul ñu ziyaara bi. Ñi nuyu suñ mbokk Oustaz Hassan Cissé, Cheikh Omar ñaan ak mbooleem ñi ñëw, ñi gis ak ñi gisut, di ñaan Yàlla mu nangu lépp luñ fi ñaan ci barkeeb Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ci barkeeb borom ziyaara bi, ci barkeeb sëriñam, ci barkeeb Cheikh Tidiane radiallahu anhu.
Bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.